Yàlla dee leen fàttali ne yow yaa demoon ci Adji Sarr. Ngir Yàlla dee leen fàttali ne yow yaa taxaw bërki démb ne dangay dem attaqué ji Barthélemy Dias buntu këram.
Kii di Assane Diouf sant ay laaj di ko laaj ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci rawatina la 27 bi mu war a dem fële ca Assemblée nationale. Assane Diouf nag yóbbante na ko ay laaj yu bëri yoo xam ne bëgg na mu tontu ko ci. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partage, ñu digtal leen li nga xamante ne ni moom la Assane Diouf laaj ki nga xamante ne ni moo di kii di Ousmane Sonko. Kon abonné tey like.
Asalaamaaleykum DPG Sénégal amatina lu bees lu jógati lu ñuy wax DPG, nga xamante waroon nañ ko def 7 weer ci ginnaaw. Ki ko waroon a def ne du ko def parce que musul respecté suñuy institution. Sénégal tey ak démb ak bërki démb yëpp ñi ngi naan kii di premier ministre bu Sénégal nee na day dem def DPG le 27, tey le 21, 6 fan moo ci des. Kon ñu jox ko yóbbal, commencé ko ci mbirum Adji Sarr, dellu si ci affaire Mame Mbaye Niang, dellu si 94 milliards yu Mamour Diallo, dellu si 6000 milliards yu suul gaz du ko teree xeeñ. Kon monsieur DPG, yóbbante baa ngi noonu. Li ci bees mooy maanaam entrepreneur boobu nga waxante ni moom la ñu wax ne moom la ñu jox ay chantier, mu surfacturé ko ci 1 milliard 600 millions. Bu ko fàtte booy def DPG. Bul fàtte tamit yeneen député yi nga waxoon ne même bu ñu demee Assemblée nationale di nga lever seen immunité parlementaire parce que dañoo am lu ñu war a lijjanti seen digganteeg yoon. Bul fàtte tamit ASER ak ONAS. Bul fàtte tamit 1000 milliards, 1000 milliards, 1000 milliards, junniy milliards, junniy milliards, monsieur DPG, bu ko fàtte, junniy milliards yi nekk ci benn compte nga xam ne say nit xam nañ ne yaa ngi waaj a demi def fi DPG, te boo demee di nga fa fekk ay député yu qualifié yoo xamante ni dinañ la ko laaj, ñuy génne faux et usage du faux di ko wan sénégalais yi. Gàcce. Bul fàtte tamit li nga xamante ni moo fi jaar ci suñu doom yi nga xamante ni ñoo génn àdduna, 83 doomu sénégalais yoo xamante ni yow yaa wax ne entraîné nañu ba am doole, nañu génn ci mbedd mi xeex pour protéger projet bi, te booba projet amul. Nga fenal fi Mame Mbaye Niang, justice woo la, nga génn ne dañ laa bëgg a faagaagal, woo leen combat mortel. Delluwaat encore jóge Ziguinchor, woo leen on va déloger Macky Sall, de le traîner dans les rues comme Samuel Doe. Dellu siwaat ci élection yi ñu génn, nga wax ne ministre de la justice ak ministre de l'intérieur ci sa waaw la ñuy wéy, boo leen ne jàppal Déthié dañoo war a jàpp Déthié. Kon bu fekkee Déthié mi la jege sax moom, boo nee leen ñu jàpp ko, ñu jàpp ko. Kon waxuma laa ñi ànd ak yow. Bolli dolli ci affaire amnistie bi nga xamante ni da ngeen wax ne da ngeen koy abrogé. Ngir Yàlla fexe leen ba abrégé amnistie bi te bañ cee am xàjj ak seen, ndax gëm naa ne bu ngeen ko tegee ci démocratie ak yoon, bu boobaa yéen da ngeen war a delluwaat kaso ba ñu àtte leen, après ngeen ñëwaat ñu tëggaat ay élection, tànn président bu ñu doy. Parce que bu dul woon amnistie boobu, yéen wala yow ci sa bopp monsieur DPG doo sax bokk ci élection, waxuma laa naan yaa ngi campagne yaa ak sa président. Bu loolu weesoo, affaire fëgg jaay bi boole ko ci sa DPG, marchand ambulant yi nga xamante ni circulaire bi génn na bu yàgg, ministre de l'intérieur génne ko ci say ndigal, nga dem delloosiwaat politique dal ne président moo la woo ne la xanaa yëgoo li xew, yow yëgoo woon sax li xew, te yow xam nga ne li ngay wax yépp dara du ci dëgg.
Monsieur DPG Mimi, ñun duñ la bàyyi mukk ci ni nga bëgg a doxaleeg suñu réew, ndax ñun ñoo daan ànd ak yow di la gunge ci xeex bi ba nga egsi fii nga egsi tey. Kon boo waxee dëgg xam nañu, boo waxul dëgg xam nañu. Mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp sa ginnaaw ba tudde la ne yow yaay mu sell mi, ngir Yàlla dee leen fàttali ne yow yaa demoon ci Adji Sarr. Ngir Yàlla dee leen fàttali ne yow yaa taxaw bërki démb ne dangay dem attaqué ji Barthélemy Dias buntu këram. Kon yow jegewoo sax mu sell mi, ndax mu sell mi mooy Seydina Mohamed mi nga xamante ni ku ko mës a tooñ mu baal la, ndax yërmandeem. Kuy roy ci moom ku ne danga war a am yërmandey jéggale ak jéllale. Te yow képp ku mës a wax ci yow balaa timis a jot wala gee wala fajar, lu bon lu ñaaw dinañ ko teg ci daram, muy kilifa diine, muy wàllu politique, muy nit simple. Ku mënta bàyyi Abdou Karim Gueye di ko tontu, wala ngay tontu Assane Diouf, wala ngay tontu sax Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, kooku mënoo yor état. Ku mënta yamale sénégalais yi dem banaan sama njaboot lañuy dóor, kooku mënoo yamale sénégalais yi, mënoo leen a liggéeyal. Monsieur DPG, li nga war a yóbbaale Assemblée nationale bari na, mais bii mooy première yóbbante bi nga xamante ni man moom laa lay jox ci 7 minute pour nga yóbbaale ko, comme le 27 ngay dem, mu mottali 7 fan yi nga xamante ni moo la dese. Bu ci nekk nga jël ko benn par benn, nga jàppale sénégalais yi, nga delloowaat leen ci dëgg, wala nga jàng sax nu ñuy waxee dëgg. Bu ko defee nga mën a jubbanti baa nga yorum réew. Waaye nag sénégalais yi, yéen ñi nga xamante ni xam ngeen ne nit ki du sàmm kàddoom, ba pare ngeen continuer di ko xaar pour mu indeeti ay wax ci projet bu musul am, indiwaat ay kàddu yoo xamante ni lépp leer na leen ne dara du ci doon dëgg. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Monsieur DPG, man maa ngi lay déglu le 29 ma dellu siwaat incha allah. Jërë ngeen jëf yéen sénégalais yi.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xamante ne ni moom la Assane Diouf laaj ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, kii di Assane nag dafa nekk koo xam ne li nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon di 1000 milliards yi, bëgg na kii di Ousmane Sonko waxoon ni dafa bëgg li nga xamante ne ni moo di 1000 milliards yi nga xam ne kii di Ousmane Sonko tuddoon na ko. Kii di Assane Diouf dafa bëgg mu tontu ko ci ay tontu, parce que nag nee na 1000 milliards yooyu daf cee war a indi ay leeral yu bëree bëree bëri, rawatina nag affaire Adji Sarr bi nga xamante ne ni Rawatina nag affaire Adji Sarr bi nga xamante ne nii yëngaloon na li nga xamante ne nii moo di Sénégal. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la, muy affaire Adji Sarr bii nii nga xam ne dafa yëngaloon Sénégal, nga xamante ni nii ñu bëri dee nañ si. Looloon Assane Diouf bëgg na mu indi ci ay leeral, rawatina 600 milliards yi ñu fi waxoon ni dafa yëngatu ci réew mi, mu nekkoon diggante problème mu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Bëgg na mu indi ci ay leeral, bëgg na tamit mu indi ci ay leeral ci 94 milliards yi. Waaw, boobu mooy Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. 6000 milliards yi moom moo nekk ci nga xam ne mooy compte bi nga waxoon ni compte Macky Sall la. Yooyu yëpp nag Assane bëgg na ci ay leeral ci Ousmane Sonko indi ko. Ousmane Sonko nag war a dem fële ca Assemblée nationale, jàkkaarloog député yi, def li nga xamante ne nii mooy déclaration boo xamante ne ni war na cee wax fépp foo xam ne fa lañ jëmale li nga xamante ne ni mooy Sénégal ci fii ak 5 ans yi, mën nañu wax sax 4 ans, ndax instant yi yaakaar naa léegi benn at bi dem. Mu nekk loo xamante ni nii nag lu doy waar la, loo xamante ni nii Sénégalais yu bëri ñu ngi koy xaar, ndax Ousmane Sonko dina ci indi ay leeral wala nañ ko xaar bala 27 mai. Ki nga xam daal moo di Assane Diouf moom indi na ci ay leeral yu bëri. Assane nag kenn ku ne xam na ni bokkoon na ci ñi daan défendre ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko bañ xaañ ko fa, rawatina ci problème mu Adji Sarr bi nga xam tey mi ngi ko ci laaj di wax ni dara nekku ci woon dëgg. Te tey jii ki nga xam ne moo di Assane bokk na ci ñi ci njëkkoon a gaañ, parce que moom lañ ci njëkk a xaañ buntu kër Ousmane Sonko mu bokkoon ci ñi njëkk a dem xëy dem buntu kër Ousmane Sonko di ko défendre ngir ni kenn du ko fi laale, bokk ci ñi xeex affaire bi muy fa xeex bi méttee ba tey jii nag nga xam tey mën nañoo wax lépp nooy na. Assane nag daal di reculer waat demaat ci beneen xeex muy ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias mi nga xam dañ koo génne fële ca député tey gëlbatiku dàq ko fële ca maire bu Dakar, démissionné loo ko. Mu nekk loo xamante ni nii lu doy waar la ci sa politique bu Sénégal. Kii nag di Assane moom di wax ni chaque jour moom day continuer di xeex li nga xamante ni nii mooy Assane ni moom day xeex li nga xamante ni nii moo di violence, parce que moom bëggul benn yoon li nga xam ne moo di violence. Te tamit loolu bokk na ci li nga xamante ne nii mooy li mu gis ci Sénégal. Moo tax fi ñu toll nii nag Assane samp ay laaj di ko laaj ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Te Assane ñëw na ci loi bi nga xamante ni Macky Sall moo ko fi woote woon ba génne leen ci ñoom ñooñu kaso, di wax ni bis buñ ko delloo si waatee, est-ce que kii di Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye duñ dem prison bañ àtte leen ba pare ñuy doog a ñëwaat? Mu nekk loo xamante ne nii tamit nag dina sampuwaat ci dëkk bi, parce que tamit loi boobu dafa am ñoo xam ne dañ leen a taqaloon mu setal leen. Tey jii bu fekkee dindi nañ ko, ñooñu setaloon ñëpp dañ siy taqaat. Léegi taq googu noonu ñu ciy taqaat nag, est-ce que tamit du leen xañ seeni droit ak seeni àq? Est-ce que ñoom conséquences yooyu ñu ngi koy suuraale wala suuraale wuñ ko? Est-ce que li dal Barthélémy Dias mënu leen cee dal? Ah, nañ bàyyi ba gis ko rek, mais gëm naa ni daal li dal Barthélémy Dias mën na leen cee dal ci loi boobu bis buñ ko demee ba naan dañ koy jéem a yëkkati wala mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partagé, nañ leen digtal yeneen i vidéo.